رضيت عن المولى تعالى الذي ربى
واني وأماني وأكرم به ربا.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, di leen yëgal liggéeyub lislaam, liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di projet centre islamique ak Cheikhul Khadim buy fas yéene amal ci Strasbourg. Tax ñuy woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñu jaayante ngir fas yéene amal liggéey bu am solo bii di liggéeyub lislaam, liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, taxawal centre bu am solo bii. Liggéey bi nag dañu ko yaatal ba fépp fu jullit nekk mën a jaayante ngir luy sottal liggéeyub lislaam, liggéeyub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bisub jaayante jàpp nañu ko ci Strasbourg samedi 9 décembre 2023. Bala ñoo àgg ci bis boobu di ndar képp jaayante bi, 125 000 euros moom lañ bëgg a dajale jëm ci bis bi nga xam ni ci la ñuy ndar képp jaayante bi, di samedi 9 fan ci weeru décembre ca Strasbourg. Kon yow jullit bi, rawatina yow murit bi, bul waaj, gaawal gaaw jaayante ngir luy amal liggéey bi di projet centre islamique bu mag a mag bu ñu bëgg a taxawal ca Strasbourg. Kon yow mbokkum jullit, mbokkum taalibe bi ñu bëgg jaayante balaa bis bi ngir ñu matal 125 000 euros yi nga xam ni bëgg nañ ko matal fii ak 9 fan ci weeru décembre, mën ngaa kon yónnee sab jaayante jaare ko ci Wave, Orange Money wala boog ci site internet bi nga xam ne dañu ko tijji ngir ñi jaayante mën ci jaarale seen jaayante, di addiya.fr. Boo ci jaaree, mbooleem jumtukaay yi nga xam ne jàpp ni na ngir dajale koppar di nga ko fekk ci site internet bi. Kon mbokk mi, gaawal gaaw jaar ci site boobu jaayante, wala boog nga def ko virement jaare ko ci compte bancaire yi di affiché ci écran bi. Ñi nga xam ni dañoo nekk biir France ngir ñu yónnee seen jaayante yomb na lool, mën nañ ko jaare ci numéro Paylib wala boog ñu joxe ko espèce ci jëwriñu daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum France. Kon yow mbokkum jullit mi, mbokkum taalibe yi, liggéey bu am solo bii di liggéeyal islam, di liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, buum la raw, fexeel ba def ci loo man ak loo mënul. Jaayante lañu wax, le Cheikh Mouhamadoul Mountakha waxoon, liggéey bi kon bu mu laal suuf, i'la u kalimatullah.